Xam naa ko bu baax. Man samay supporter duñu bàyyi. Di nuyu sama sëriñ, di nuyu sama sëriñ bu baax, ndigal Kalafal Baye góor. Kon ñun ay góor lañ te ay jàmbaar lañ. Ay góor ay jàmbaar mooy lan? Su lu am fulla rek la ñuy gis.
Dëgg la.
Ñu gis lu ñuy xeebee wala su lu ñuy ŋàññee. Te lu topp sama ginnaaw, gis nga, macha Allah, loolu suñu borom la, du man. Man du nit kenn mënul may sa bopp.
Gars yi, tapatale live waay.
Moo tax chaque jour man genre affaire rek, moo tax chaque jour nga nit fooy amee jàmm rek ngay nekk quoi. Man chaque jour li moo tax ma damay bàyyi laam dem xool leneen. Ba sama yaay daf ma koy wax, sama yaay.
Ndeysaan.
Aara, est-ce que doo bàyyi?
Mais lan moo tax yow tey?
Dëgg la, man dama am ay famille. Ndaxte nit man mënumaa dox Sénégal ba am jàmm, mënut a ne.
Mais lu waral loolu, Ada?
Mais loolu noonu tey jii jàmbaar de, sama jàmbaar de, am jom bu ma ñaa bu ma yaafusoon fu ma dox gaa yi duñ ma faale.
Dégg naa yow xew boo dem sax lu mu bëri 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 ay champion, yow la booy di topp loolu. Mais Ada, loolu pour la bayre boobu, Ada, bayre boobu da nga kaa sant wala yow lan mooy sa
Non, xale yi xale.
Balaa Ada Ba di wax, gars yi foog ñu tapata live ba live bi yéeg. Ada, foog mu Ada waxal gars yi ñu tapata live parce que lii nii dama kontaan quoi, nga di juux si man.
Non, man na gars yi bu bëggee dégg dëgg, damaa bëriwul ak Liss Ndiago.
Waaw, d'accord, loolu.
Man ma des boole ñu dara, boole ñu.
Alaaji ma Paul ak sama waa ji, maa ngi leen nuyu, di nuyu Mansour, di nuyu Josi, di nuyu
Alaaji Sall.
La Ndakaaru.
Maa ngi nii de, King of
Le gouverneur, le gouverneur. Mais bu ma gisee, xam nga gémmin maam bët du yanu, mais bët du yanu, mais xam na bopp attan. Ndax tey mënoo jugee si guy gi daan guy gi.
Waaw.
Nga tourné jël Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers numéro nekk porte VIP, te Lac de Guiers lu coow li bari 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 moo daan Siteu.
Mooy lamb de.
Moo daan kay.
Lu coow li bari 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 moo daan Eumeu Sène. Lu coow li bari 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 moo daan Boy Niang numéro 2. Benn nit moom si jël tànk bi gitaar ko, mu ànd ak moom, gars yi naan daal jël am na wala amul, moom Eumeu Sène nit musu toog dënnam. Ada Fass bàyyi ñëpp jël da jëpp gi. Ñu tourné même pas une semaine ñu dégg Ada Fass Luis Ndiago.
Non, loolu Loolu tey aw sa dëri la quoi, aw sa dëri.
ñëpp seetaan Bantamba TV. Mais Ada, am nga sa part de responsabilité.
Aw sa dëri la quoi, aw sa dëri.
Mais Ada.
Zal, yaa ngi écho. Zal, yaa ngi écho.
Du man de.
Non, moom bëréew ma ak moom, Liss Ndiago moom bëréew ma ak moom. Te gëm te buñ bëree woon maa xam ne aller et retour. Barki Seydina Mohamed.
Waa Ada.
Dëkk ma de.
Waa Ada.
Damay ree dama jéggi ko.
Ma bool ma bool.
Waaw.
Ma bool.
Waaw.
Contrat Baye Ndiaye dane contrat bi Luis bu Ada Fass signé. Ada Fass jël na 50 % te contrat bi Luis Ndiago moo si nekk. Te Matar Ndiaye moo ko signé.
Bëréew ma Liss Ndiago léegi.
Woo leen Matar Ndiaye, woo leen Matar Ndiaye dugg léegi.
Léegi bëréew ma ak moom.
Mais Ada, bu wax Ada, déedéet, Ada d'accord ba de munoo wax bëri mu ak moom.
Barki alxuraan, bëréew ma ak moom, barki Sëriñ Saliou.
Waaw, léegi la moo tax sa ménagère Sall may ma ko.
Non, bëréew ma ak moom de.
Mais la moo tax sa ménagère, yow sa ménagère, déglu ma rek, yow sa ménagère.
Ma bool, ma bool. Li instant yii yow lu hors VIP bëréew ma see kenn, man xale laa, ama ko may may chance, soxla ma xaalis si làmb. Instant sama carrière laay topp.
Mais Adama, naa la benn affaire. Adama, naa la.
Waaw.
Ada, contrat bi nga signé kër Baye Ndiaye.
Waaw.
Ban turu mbër moo si nekk? Ban turu mbër moo si nekk?
Waaw, amul benn tur mbër, loolu kër Baye Ndiaye nga waxul CNG waaw.
Mais comme combat yi.
Combat bu taxawul CNG régalisé xaw ma, régalisé ñu ko xaw ma. Waaw.
Déedéet déedéet, Ada, combat yi taxaw yëpp si kër lay taxaw, yaa fa ñëw ko seen
Këru lan sa waay, loolu amul.
Mais Zal.
Sa combat la yóbbu nañ ko CNG.
Waaye bañ a yóbbu CNG, loolu yóbbu ñu ko CNG.
Zal, da kenn may loolu comme
Kee sama manager indi sama licence, kee ñu indi licence am. Dis mbër la moo
Yaa ngi non, dafa nànk Aada. Aada dafa nànk, Aada dafa mel suufu ci Liss Ndiago quoi.
Barki Mais faram lu tax loolu?
Te Liss Ndiago.
Booy bu ko ñëkk a daan diggo ma la, sama booy la amee la gros, sama gaañ la.
Mais dama gis ne
Moom ay samay plein rek ñoo ko daan. Kon kooku man mënu maa jaaxal. Laa bu ñu boolee dañuy bëri, mais sama ginnaaw tey jii kon li ma wax rek, man mënu ma ngemb sama bopp man kese yóbbu sama bopp stade. Daa am ñu nekk sama ginnaaw, ma am staff, am samay supporter, booy dañuy jooy matin, midi, soir. Kon ñooñ luñ bëgg rek laa di defal, mais luñ bëggul buñ bëggoon Tey ma bëreeg moom, pare naa pour bëreeg moom, te xam naa ne capacité bu nekk si man xaaj bu nekkul si moom bokkul.
Gars yi tapatale live waay, gars yi tapatale live.
Ada Fass, Ndiago or bi nga xam ne nii temps yi dafa lëmbe làmb ji.
Man làmb la lëmbe ka la fi daan.
Te ni sa doomu ndey Pokola Balde te ni ko ànd.
Dañu ko de gis ñëpp gis nañ Dakaa door mu daanu.
mu daanu. Mu daanu.
Dakaa ban ko Pokola door mu daanu.
Victoire.
Waaye doo ma bàyyi Fadam tout yéen làmb affaire nekkul showbiz wala supporter wala dara. Nit ki
Non, mais Ada Fass li Ada Fass Liss Ndiago daa def ay preuve comme nga defee ay preuve.
Man nekkul supporter rek laa am, man damay bëri daan def samay preuve. Nekkul supporter rek laa am, damay def samay preuve moom boobu ba léegi ñaar.
Entraîné nag, entraîné ko.
Incha Allah.
Lac de Guiers, boo ko bëggee daan, il faut nga andi doole bu mat sëkk.
Incha Allah.
Bongo.
Loo ko mën a xoolal, loo mën a entraîné, entraîné ko. Man loolu laa am pour wax la, loolu laa am pour wax la. Du ma fi nekk di wax lu bëri parce que yaa ma gën a xam, mais liggéeyal, liggéeyal, jeune nga, liggéeyal, bul déglu kenn, bul faale kenn.
Merci.
Yaay El Hadj Diouf.
Omar, merci.
Yaay El Hadj Diouf. Jaay.
Ibou Socé, Ibou Socé, mais Ada.
Waaw.
Tey doo doy de demande yi ma gis si suuf di nga dégg loolu, Ibou Socé.
Dama ne damay Alaaji ma bool Ada Fass moo ko jëkk teera bu Ndakaaru.
Mobol jëlal pigo waay.
Ah Mansour, boo wax ki may jël ba ma nag bu ma jaxasee ak nit ñi, bàyyi laay bi ñu def demande dafa bëri. Mansour, bu ma jaxasee ak nit ñi, jàpp si ngir Yàlla rek ñu def.
Est-ce que doo am
Ma bool Balla Gaye 2 mu ngi ci live Ma bool Balla Gaye 2 mu ngi ci live bi.
promoteur dugal ko mu wax.
La ilaha illallah.
Balla Gaye 2 mi ngi ci live bi.
La ilaha illallah, ma bool xaa gisoo li ma gis?
Gis naa ko de.
Xaa gisoo profil ba?
Bu deful demande du ma ko yéegal. Aada, nga ne la.
Waaw.
Nga ne la.
Man.
Waaw.
Waxuma loolu lan la, waxuma dara lu xew.
Ibou Socé, Ibou Socé, Ibou Socé, ñoo ngi lay ziar, Ibou Socé.
Dool ziar.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Zal. Bëgg naa la.
Nga ni?
Ku ko daan laay bëreel, dépassé naa ko. Daa bëri ci mais ku ko daan laay bëreel de.
Aada, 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 tarkindaa boobu nga fi bàyyi kooku coowam yéen ñaar kooku coow loolu, est-ce que attan nga ko, Aada?
Ada Fass nga ne Mabul mel yow Ada Fass nga ne da ngaa dépassé te yow.
Dépassé naa ko kay.
Ndax ku ko daan ngay bëreel.
Waaw, ku ko daan laay bëreel.
Ada Fass, xam nga li ngay wax.
Dépassé naa ko. Kan la fi daan?
Ada Fass, yàlla mi ngay wax de.
Waaw, yow dama bàyyi bu leen réyal tur nit ki bu ay kërë kërë daanu fi kenn am fi sept défaites xaw ma six défaites.
Kan moo am sept défaite?
Moo xam.
Say wax la, du samay wax de, say wax la de.
Ada Fass bi laa lay wax di booy bu ndaw bi man ndaw.
Ada Fass ka nga naan daa am sept défaite moo Siteu ngay waxal wala man wala?
Non, xam nga la faram tout.
Dégg nga faram ma bool man.
Daa nekk si bis day waaj.
Ma bool man moo am sept défaites.
Bu ko déstabiliser.
Ma bool ñaari défaite la am de, nga naan ma bool. Aada, xaaral yow si faram dimbali ma, ñaari défaite la am nga naan ma bool, xam nga ki muy waxal bu ma dugal.
Non, man kii dama yaakaar ne xanaa ñi mu ta xanaa Ada Fass ñi mu ta 700 personnes ñi mu ñoo toog di ko seetaan, Ada Fass di yekk mbelengaan bi Siteu.
Non, si yow tey jii moom dëgg ma la ñu ngi lay yalmin bi, mais buñ bëri woon yow bii du yalmin bi de, bii daa raw yalmin bi, bii calambeer la déggoo mu xanaa day dem rek.
Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Yooyu faram fii lépp fii la buujoo.
Kon Ada Fass
Man sama yoon lu tax mu demee nii di nga xam ne nii man waxuma damaa dëgër bopp rek, mais damaa të si bépp côté nag moo tax sama yoon.
Ada Fass tey soo ko bàyyi Siteu bu taxawoon kon lu mën a am?
Dama koy dàqa ci géew bi. Dama koy dàqa ji muy daw.
Kan ngay dàq ji?
Waaw.
Yow ngay teg pied droit, Siteu di teg pied droit.
Non, man dama lay toog moom, dama koy dàqa ji.
Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah, maa ngi yeewu nag de. Mais Ada Fass bi man Ada ban Ada Fass laay waxal nii?
Non, man kay Ada Fass dafa jëfru. Man Ada Fass, yow Siteu ngay wax nga ne danga koy dàq.
Non, dafa nekk si combat, dafa nekk si contrat.
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, garaawul.
Non, léegi foofu moom li mu wax Siteu moom mën ta waxati lu ko raw. Mais nag Ada Fass tey jii nag li nga xam ne nii mooy coow li nag mooy bunt bi. Mais mooy Mapol nag, man dama bëgg léegi nag Sénégal yëpp déglu ma ak Ada Fass.
Ñu ngi lay déglu.
Ndax Ada Fass ñeme na Liss Ndiago?
Ankay dis mbër la mooy.
Yaa ngi non, dafa nànk Ada. Ada dafa nànk, Ada dafa mel soowu ci Liss Ndiago quoi.
Barki Mais faramtu lu tax loolu?
Te Liss Ndiago.
Booy bu ko ñëkk a daan diggo ma la sama booy la amee la gros sama gaañ la.
Mais dama gis ne
moom ay samay plein rek ñoo ko daan. Kon kooku man mënu maa jaaxal. La bu ñu boolee dañuy bëri, mais sama ginnaaw tey jii kon li ma wax rek, man mënu ma ngemb sama bopp man kese yóbbu sama bopp stade. Daa am ñu nekk sama ginnaaw, ma am staff, am samay supporter, booy dañuy jooy matin, midi, soir.
Kon ñooñ luñ bëgg rek laa di defal, mais luñ bëggul.
Gars yi tapatale live waay, gars yi tapatale live.
Buñ bëggoon Tey ma bëreeg moom, pare naa pour bëreeg moom, te xam naa ne capacité bu nekk si man, xaaj bi nekkul si moom, bokkul.
Ada Fass, Ndiago or bi nga xam ne nii temps yi dafa lëmbe làmb ji.
Man làmb la lëmbee ka la fi daan.
Tër ni sa doomu ndey Pokola Balde tëri ko ànd.
Dañuy ko de gis ñëpp gis nañ Daxaa door mu daanu.
mu daanu. Mu daanu.
Daxaa ban ko Pokola door mu daanu.
Victoire.
Waaye doo ma bàyyi Fadam tout yéen làmb affaire nekkul showbiz wala supporter wala dara. Nit ki
Non mais Ada Fass li Ada Fass Liss Ndiago daa def ay preuve am ko nga defee ay preuve.
Man nekkul supporter rek laa am, man damay bëri daan def samay preuve. Nekkul supporter rek laa am, damay def samay preuve. Moom boobu ba léegi ñaar combat la fi, ñaar ñetti combat la fi daan, Ardo Naar Soga Zos, mais loolu day palmarès.
Waaw, ñu teggi bu arbitre sifflé woon diggante Liss Ndiago Ada Fass.
Ñoom seen gàcce rek la. Incha Allah rabi dama koy duma daan ko. Nekk dañuy xaar si man leneen, loolu du am.
Aada, commentaire yi nee nañ, Aada, commentaire yi nee nañ yow jël nga avance bi, jël nga Luis, mais da ngaa ragal li ngay wax, da ngaa ragal. Waxal gars yi lu leer, gars yi loolu la ñu wax.
Barki Seydina Mohamed laa la wax, kaami dama ko tegalee 40 111 combat, ma daan ko 111 combat yëpp.
Waaw, d'accord. Waaw, léegi d'accord, léegi yow da nga jël avance Liss Ndiago wala jëloo avance Liss Ndiago?
Yow bëre ma Liss Ndiago.
Waaw, léegi Zeyna demal, waaw.